Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa xayra xadimihi wa ummatihi wa sallama taslima. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu leen di nuyu, di leen siyaara, di am mbégte di àndaat ak yéen, di leeral tuuti rek ci wàllu muurum jant, rawat na bu tay bii, incha allahu taala. Wàllu muurum jant, te wolof di ko wax jàppum jant, dafa am ñetti xeet, comme ni ki jàpp weer. Wolof ñooy wax jàpp, waaye loolu muur la tudd. Muy jant bi, muy weer wi, maanaam leeraay gi doon ñëw, benn mu xaw a am lu manqué, boobu mooy bu njëkk bi. Kooku bu dee ci weer yi, xusuufun sip silli lañ koy tuddee, wala kusuufun sip silli, nga xam ne bu dee weer wee ko def, takk ndeer suuf si dafa borosu weer wi, ba tey ak jàpp lañ koy tuddee, ak muuru. Bu dee ci jant bi, takk ndeeru weer wi dafa felesu leeraayu jant bi, boobu mooy bu njëkk bi. Beneen bi ci des mooy kusuufun jus iyun, mooy bi am tey, nga xam ne jëmmi weer wi ci boppam moo felesu jant bi, laal ko tuuti tuuti wala xaaj, mooy bi am tey. Nga xam ne boobaa bu fekkee da nga nekk ci xatul istiwa bi comme ñun Sénégal, doo ko mën a gis bët direct, fokk nga yor jumtukaay, ndax jant bi moom mu tolloo ci kusuuf, boo ko xoolee sa bët yàqu wala mu lëndamaay gi deñ. Kooku kusuufun jus iyun. Bu dee ci weer wi tamit la même chose, bu doon xusuufun jus iyun lil xamar, nga xam ne su boobaa takk ndeeru suuf si moo coros xaaju weer yi wala genn wàll gi. Dafay dépendre rek ci réew mu nekk ak ci kem nam fay amee. Bu dee bu tey bi nag, maanaam lu ñuy tudde kusuufun jus iyun la, weer wi dafa laal peggu jant bi, da ko romb, da ko cos rek bàyyi. Bu dee suñ réew yi nga xam ne ne ci xatul istiwa, Sénégal, Guinée équatoriale ak yu mel noonu, su boobaa bët du ko gis, fokk nga yor appareil. Bu dee lenn ci réewi naar yi, xañ na bët mën na koo gis ci yenn gox yi, mais du gox yëpp. Fii da koy laal 20%, fii 40%, fii 60%. Bu jant bi dee 100%, mu laal benn 20% bi wala 30% bi wala 40% wala yu mel noonu. Su boobaa nag, pour nga mën koo xool ak bët day yàq sa bët, fokk nga yor jumtukaay boo koy xoolee. Bu dee réew yi nga xam ne ne ci xatul istiwa moom, boo doo ko gis, mën na ca bañ a feeñ, mën na bañ a feeñ ci leeraay gi, mën na bañ a feeñ ci jant bi. Nga xam boo xoolee mel kenn jàpp ko, fekk mi ngi ci jamonoy jàpp, ndax fii 8h58 ci heure équateur bi ba 1h02, mooy 13h02 ci heure équateur, jant bi mi ngi woon ci ak jàpp. 11h07 mi ngi woon ci digg jàpp gi, maanaam digg muur gi. Wala fa koy wax mu jàpp, mais muuru la rek, mooy loo xam ne leeraay jant bi wàññiku na wala lenn ci jant bi génnut ndax weer nëbb na ko, loolu ñu tuddee muuru, wala fa koy wax jàpp. Loolu mi ngi doon am, mais nag comme mënuñu ko gis ak bët ndax jant bi dafa leer, te comme nekku jàpp ko dafa nekk jàpp lépp, nga xam ne maanaam nekku muurug lépp, nga xam ne weer daf ko cos rek bàyyi, diggante bi mu koy cos bàyyi bët du ko mën a dab. Boo yoroon jumtukaay nag, télescope bi mën nga koo gis, wala yenn xeetu jumtukaay, wala am na ay weer yu ñuy liggéey di ko xool, mën naa nekk. Waaye loolu tey la am, xañ na des na yeneen, mais bu ñu àggee ci 2 fan ci weeru août 2027, foofu kusuufun kulli yu mooy am, mooy jàpp lépp jant bi, léppay muuru. Man ngeen ko date, ngeen xool. Bu ñu àggee 2 fan ci weeru août, altine ñaareel fan ci weeru août 2027, kusuufun kulli yu mooy am, mooy weer wi danaan kàpp ci jant bi, dootul leer, fu waaye nekk da nga ko yëg, muy Sénégal muy faneen. Di 11 fan ci burjul asad, di 1449 ci ati gàddaay gi, di 2027. Jàpp googu jant bi ñu koy jàpp, mooy muuru googu jant bi di muuru, nga xam ne weer wi day dox diggante ak suuf si net.
Leeraay jant bi dootul yegsi, day xaw a lëndëm. Loolu mi ngi ñëw ci kanam. Kon loolu rek lañu amoon ñu ci leeral. Jàpp jant nag la ca sariya jàngale woon mooy julli ñaar rakkaa yi ñu ciy julli, jàng yi jàng sootu Baqara, sootu Ali Imran ak nekk rukkoo ya ak sujjóot ya, loolu la ci lislaam digle. Bu dee jàpp weer comme muuru weer mooy xusuuf, xusuuful xamar, moom tamit julli ay rakka di sëlma pare ñaar rakka. Mais bu dee jàpp jant nag mooy muurum jant, moom ak julleem moo gën a métti, moo gën a yàgg. Donte man gisagu mu ñu def ko Sénégal, waaye daal taxawaay yu yàgg la, rukkoo yu yàgg la, sujjóot yu yàgg la, saar yu gudd tamit la ñuy jàng. Saa boo yëgee ne jant bi muuru na rek dañ ko war a def. Waaw, bu tey bii nag ñi nga xam ne nekk ci ligne xatul istiwa bi, bokk ci ligne équateur bi, moom bët du ko mën a gis, te ku ko xool du ko jéem a xool ak bët, sa bët mën na caa jaare leeraay gi wàññi ko, mën naa yàq sax bët. Moo tax ñuy tere waxtu woo xamee ne jàpp nañ jant bi nii di ko xool ak bët direct. Kon loolu mooy mu amoon tey 8h58, 11h07 la àggoon ci degré bi nga xam ne mooy digg degré bi, 13h02 la lépp jeex. Réew yu bari tamit doon nañ ko en chiffre di ko xool di ko gis, ndax fii dañoo nekk xatul istiwa. Am na réew yoo xamee ne muy jant bi muy weer wi du romb seen digg bopp, dafay romb ca catu càmmoñ ba catu ndeyjoor ga. Lenn ci réewu européen yi ak yenn ci réew yu naar yi nga xam ne ñoo nekk ci ay montagne, ñooñu mën nañ koo gis-gis bu leer. Mais ak donte mën nañ koo gis tamit, ku ko xool sa bët mën naa yàqu. Bu dee suñ réew yi fii Sénégal nag, ak tey comme tey fu mel ni Sénégal ak Maroc ak Mauritanie, mun ñu woon a gis jàpp jant bi tey ndax fi ñu nekk. Waaw, loolu rek lañ ci doon leeral. Ñi ngi nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm ak tawfeex, di leen fàttali ne suba la séntu weer wi, 29 suba ci àllarba ji weer wi day feeñ. Suba àllarba mooy dernier jour ci weer wi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.